Gis nga Diop lan la yor yow? Oh, Diop dëgg noonu.
Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan na ko. Fuuf doole. La ilaha illallah.
Jërë ngeen jëf, amaat mbégte ak contentement bu baax a baax jën ak yéen ci ñaari sites yu mag yi. Di nuyu ñi nga xamante ne ñoom ñoo tëdd ci lal hôpital yi, di leen ñaanal gudd fan ak wér ak wérle. Également tamit ñi nga xamante ne caabi da leen féetee ginnaaw, ñoo ngi leen di ñaanal liberté bu ñu mën a génn woy li nga xamante ne mooy seen activité. Di ñaanal way daw li àjjana firdawsi. Mbokk yi, di ñaanal réew mi jàmm. Tey nag Lamp Production moo woote woon fi nga xamante ne mooy arène nationale ci combat bu rëy, combat bu mag, combat bi nga xamante ni réew mi dañ ko doon xaw, rawatina axlu làmb, muy ki nga xamante ne mooy Jinne bu ndaw ak ki nga xamante ne mooy Fils de BM. Jinne daan ko jël bu amul benn werante, di ko félicité, di encouragé ki nga xamante ne mooy Fils de BM, di ko wax làmb la, bëre la ak daan. Ñoo ngi koy encouragé bu baax a baax. Di nuyu bàyyi ki nga xamante ne mooy Jinne mu nuyoo gën, bu ko defee ñu wéy li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Jinne, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, alhamdulilahi rabbi alamin. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suma ñaari waajur, yu ñaanal suma yaay fi mu tëdd, Yàlla yërëm ko, xere ko àjjana. Yu ñaanal suma maam, Yàlla bàyyi ko fi ba mu fekkee sama njëriñ. Di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di nuyu 11 quartiers yi ma dëkk fii Darou Missel, di nuyu population Kër Massar bi yëpp, di teg nuyoo bi si loxo monsieur le maire Adama Sarr, di ko nuyu bu baax, di ko sant bu baax, di nuyu monde entier, di nuyu sama xarit yi nekk si diaspora bi, Khadim Fall Marseille, ah Dame Nia États-Unis, ah waaw Alou Nante États-Unis, xam nga ma Paul, maa ngi nuyu gars yëpp waa diaspora bi, di leen sant bu baax yéen tamit, di leen jégalu si dérangement bi. Waaw, di nuyu tamit xam nga monde entier daal, di nuyu suma adversaire Fils de BM, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal xam nga bon carrière quoi, parce que vraiment tey def na acte bu rafet, daan naa ko, félicité na ma, encouragé na ma, ñaanal na ma. Donc maa ngi koy nuyu bu baax, di ko masaw moom ak waa Bawol yëpp quoi.
Lamb ja taxaw sa diggante ak ki nga xamante ne mooy Fils de BM, ñu si bëri ne lamb jànk ngi nii, lamb coow, ñu gis yàggul dara nga jël avance bi génn. Lan moo waraloon génn bi? Ñu ñëw ci li nga xamante ne mooy préparation.
Waaw, non, man nag xale laa rek quoi, te dama opté pour def carrière. Donc carrière bi may def nag, lépp lu mu laaj rek dañ koy def. Moyen yi moo bëriwul sax, mais bu moyen yi bëri woon, waroon nañ dem si yeneen milieu yoo xam ne dinañ mën a def suñu programme mu làmb. Mais tey bés bi tolloon nañu foo xam ne il faut que ñu déplacé wu dem liggéey quoi, ñu déplacé wu dem liggéey ñëw, xam nga Yàlla may nañu ndam, sant Yàlla bu baax.
Fils de BM dafa jaroon pour nga génn wala la dafa am lu manqué woon?
Non, du Fils de BM sax, du Fils de BM, parce que man nee naa ko carrément bés bi moo ma intéressé, parce que tey bés bi dama gis ñëpp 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 soxla ko, rawatina population Kër Massar ak fu fan sa Jinne bu ndaw nekk ak sama kilifa yi nga xam ne ñu ngi Kër Massar. Ma gis ñu fonk bés bi bu baax, donc ma xam ne ñii nag tey seen yaakaar yëpp si man lañ ko teg, kon man kenn waruma gën a fonk bés bi. Loolu moo war a matukaay yooyu quoi, voilà.
Préparation métti woon na.
Non, préparation métti woon na trop trop trop, wallahi la azim, parce que lu tax lamb ji dafa nekk après Tabaski, événement Tabaski la langal, te ku xam Tabaski xam ne événement bu mag la. Képp ku la war a jàppale, il faut que xelam dal si këram ba pare xar xartum, xam nga yooyu day métti quoi. Donc moo tax métti woon na trop, mais sant Yàlla bu baax a baax, parce que samay xarit bàyyiwuñu ma, samay nitu bopp tamit bàyyiwuñu ma. Voilà, am na ñoo xam ne tamit jàppale nañ ma bu baax a baax, waaw.
Tey bu ngi génn si pour dem stade, lan nga yëg gis li nga xamante ne mobilisation?
Waaw, sant bu baax a baax, parce que tey man mobilisation moom, wallahi li ma def nii xeeb naa ko quoi. Waaw, man damay ñaan Yàlla tëj arène nationale. Waaw, damay ñaan Yàlla tëj arène nationale, mais mobilisation lii xeeb naa ko.
Kër Massar génn nañ tey de. Malika.
Kër Massar génn nañ, maa leen di sant bu baax, di leen gërëm, population Kër Massar bi yëpp. Mais man tey li ma wër man buñ ma gungee ma tëj arène nationale. Nee naa la da ngay déparé Pikine, déparé Yëmbal, ñëw Fass Mbao, ñëw Ñaax, ñëw Kër Massar, dem Jaxaay, Tiwaan Pël, ñàkk ñàgg, ñàkkorop, ba Kayar, ba Kër Mbay Fall, ba Lac Rose, ba Tiwaan Pël. Man tey man ñooñu ñëpp man maa leen di woo sama prochain combat yii di ñëw. Man dama bëgg a tëj arène nationale carrément, parce que may ñaan Yàlla bëri yenn adversaires yi nga xam ne ñu ngi si làmb, te loolu rek moo ma ko mën a may. Bu dee compétence bëri bi am, Yàlla xam nga defal nañu ko sax, alhamdulilah. Bu fekkee jom bi Yàlla defal nañu ko, alhamdulilah. Man population Kër Massar ak ñi ma wër, man ñoom rek laay jooy di leen woo si sama combat yi di ñëw, ñu ñëw quoi.
Tey li am ci làmb ji, bëre beeg xeex bi, Ndax xaaroon nga ko sa adversaire? Parce que gis nañ combat bi bokk na ci sa combat yi gën a metti lu am tey.
Waaw, xaaroon naa ko nag, parce que boo xoolee bi ma jógee voyage ñëw, après am naa benn masse bu ma am. Am naa benn masse bu ma am. Ma ñëw, samay coach ne ma carrément bëggaat, bëgguñu lii, bëgguñu lii. Ma toppaat tali bi di daw, toppaat tali bi di daw, toppaat tali bi di daw ba ma am luñ bëgg. Donc man bi ma koy wax si signature bi, dinaa la bëriloo làmb ju compliqué, dinaa la bëriloo làmb ju mel ni yaa ne ma Maane la. Peut-être xamu ko woon, mais man xam naa ne làmb ji tey du yomb quoi, ak nu mu munti demee du yomb. Donc jàmbaar la, ndaanaan la, man ndaanaan la, Yàlla moo ko xañ rek, mais ndaanaan la. Maa ngi ñaan waa Bawal jàppale ko bu baax a baax a baax, ndax champion la quoi. Waaw, jàppante nañ li ñu naan góor balaa ngaa xam ndax am na doole ngeen laale, xam naa ne liggéey na quoi.
Am na doole.
Am na doole carrément, parce que jël naa ko jël bu baax boo xam ne génn nañ si saaku yi te daanuwul. Wër naa ko ndomba tey mu génn si. Kon daanaan la, def na lépp lu mu war a def, Yàlla moo ko xañ. Maa ngi koy ñaanal bu ëllëgee Yàlla may ko ndam bu nekkul waa Kër Massar.
Lu tax xeex bi gis nañ moom abordé na li nga xamante ne mooy xeex bi, mais gis nañ da nga daw yooru jàpp. Loolu expérience la wala lan la?
Waaw, parce que xas-xas loo nañ si signature bi rek, xas-xas loo nañ, xam nga comme moom jàmbaar la, bëggul teggi ay waxam. Ah, ma ne man tamit man pourquoi pas ma war ko quoi, parce que làmb bëri dóor lañ wax, mais tey comme xeex bi bu ma ko saxalee, moom moo ma gën a gudd rallonge, ma def combat rapproché rek, jàpp combat rapproché, jàppanteeg moom quoi. Loolu laa gis. Après bi ma ko defee réussir na, Yàlla may nañ ndam. Waaw.
Mais ci biir làmb gis nañ ne am na ay coups yoo xamante ne touché na la ko, mais gis nañ ba tey da ngaa ànd ak li nga xamante ne mooy sang froid, maîtrise, déglu ko ak yooyu pour mën a jàpp.
Waaw, mooy li ma la wax rek, sama grand bi toog moor yi ñi nekk fii mën nañ la ko wax. Ñun moom të moo ñu dugal si làmb, dërkiis. Waaw, dërkiis moo ñu dugal si làmb, dañ doon turbale def lu nekk. Moo tax ay coup moom du lu ñuy bàyyi suñu xel quoi. Mun na yàq suñu làmb nag, parce que coup moom ku ko jël moom mun na yàq sa làmb, mais du lu ñuy sóoraale quoi wala di ko bàyyi xel. Dañuy ñëw rek di bëree, saa bu ñu dalee wala ñu jël ko, dinañ xool ni ñu ko maîtriser pour génn si. Voilà, loolu la demee. Moo tax il faut que ma jël coup tey pour mën ko jàpp quoi.
Ok.
Waaw.
Motivation bi lan la woon? Metti na trop, mais géré nga.
Waaw, motivation bi du dara lu dul waa Kër Massar niñ taxawee, gën ma bëgg bés bi, xam nga, di ma ñaanal. Xam nga kilifa yi ay mag laa lay wax, ay mag dañ may envoyé ay vocal yoo xam ne sama yaram day daw. Dañ fiy ñëw di ma jàppale, façon jàppale boo xam ne ay xale yu ndaw di yëkkati xaalis di ma ko jox. Ma xam ne carrément lii population Kër Massar niñ ko bëggee nii tey, man tey man rek maa ko mën a reyante quoi. Moo tax xam nga motivation bi ndam rek laa mënoon andi. Ndam kese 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 kese. Yàlla nag laay sant bu baax parce que yombalal na ma ko. Bu ko neexoon du ma ko may. Alhamdulilahi rabbi alamin laay wax.
Ok. Première bi gis nañ nga war ko nomba mu génn si, mu ci génnee mentalement foofu lan nga wax?
Waaw, mentalement nag dama ne carrément comme maa ne ko woon làmb ju lëj la ñuy bëree, kon jeexagul. Waaw, kon jeexagul, parce que sama xel tak daf ne non, jeexagul de, parce que ki ngay bëree tey jàmbaar la, bis bi moo ni mel, bis bi moo toll noonu.
Tiituloon nga booy de wër booy bi mu nomb.
Waaw, du Musuma ko def góor mu génn si.
Booy bi génn si.
Man musuma wër nit ndomba mu génn si mbapat ba arène. Waaw, moo tax ma xam ne jàmbaar la, ndaanaan la, champion la, mais sama xel dama gëm ne jeexagul rek, parce que bis bi tey noonu la toll.
Bi nga ko amaatee.
Ah, bi ma ko amaatee tamit, xam nga bëre moom mun naa ne bëre moom dafa nekk loo xam ne sidit la. Boo xasee ba jàpp di def, da ngay def ba pare soo xam li ngay def. Waaw, noonu la demee rek, billaahi.
Ardo la fa nekk lan la? Gis nga dem Ardo.
Waaw, Ardo nag am na soow moom. Waaw, Ardo moom am na soow moom. Ku ne Ardo moo xam ne am na soow. Waaw. Ah, liñ ma jox noonu dafa mel ni soow la de. Am na luñ ma piis de.
Mais kanam gi néewi na.
Waaw, c'est normal quoi, c'est normal, parce que xam nga xare moo mel noonu. Xare moo mel noonu. Demoo woon meeting, demoo woon soirée, da nga demoon pour xare. Il faut nga am benn trace de xare. Waaw, loolu moo tax.
Macha Allah, am na solo. Dañuy ñëw ci potentiel adversaire yi. Am na ñu ne sa diggante ki nga xamante ne mooy Caatu Ngéwal, xam nga am na yeneen adversaires yi nga xamante ne moo ngi fi, mais kan la jinne xool ni kan la ci kan la?
Waaw, actuellement moom man du ma tudd benn adversaire. Maa ngi bàyyi lépp samay loxo staff, samay loxo coach. Mais actuellement nag bii mooy sama neuvième combat. Ma am si huit victoire, am benn sans verdict. Samay morom rek laa bëreel, ay combat jànk rek laa bëreel. Boo yi may sens ni ñuy bëreeg ay yenn grand yi di dem, yee man mérito loon, mérito naa loolu quoi, parce que.
Grand nga bëgg mu may la sens.
Non, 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 tey du ma tudd benn grand. Xam nga du ma tudd benn grand, mais damay tàllal loxo rek, damay tàllal loxo rek.
Bu nga sos.
Waaw, maa ngi koy tàllal loxo moom. Zos jantal grand la.
Borom sos sosa.
Jantal grand la, nit ku baax la. Mais Zos, maa ngi lay ñaan. Man dama la yàgg seetaan depuis ma nekk xale.
Sa nunuxu sa nanaka, loolu dama ko yàgg a dégg te bëgg naa xam loolu lu muy saf Zos. Dama lay ñaan rek, dama lay ñaan rek te Yàlla, dama lay ñaan rek te Yàlla tax, grand Zos, dama lay ñaan rek, mun naa la may xaalis, damay dagg sama kase bu baax jox la ko, mais ñu bëre rek te Yàlla tax.
Neex a neex. Booy doo bàyyi la nga def booy nga naan ay petit lo, kii naan petit lo.
Ah.
Booy bi naan petit lo.
Waaw, taw feex rek. Taw feex.
Booy mën a am petit lo quoi.
Taw feex rek, Yàlla baax na quoi, Yàlla baax na.
Booy bi lu mu wax?
Non, Yàlla baax na quoi, Yàlla baax na. Instant yi lamb lañ fi nekkal quoi. Waaw, lamb lañ fi nekkal ku war a.
Nga doon laaj ay temps.
Waaw, mais xam am na ñoo xam ne tamit lamb moo koy doxee, lamb du biir day xëy rek wasin. Tey su ma bëggee bëreeg yow, bëggoo bëreeg man, lamb dina toll foo xam ne après dootuñu boole quoi. Voilà, moom mu ngi si yoonam, man maa ngi sama yoon. Trop tard peut-être dinañ bëre.
Lu naan petit lo ngay arñe ak yooyu.
Ah.
Lu naan la petit lo ngay arñe. Lan la, da nga ko raw wala du lan la?
Non, raw amul, raw amul, parce que xale la, xale laa, ñu ngi liggéey. Waaw, tey mën naa ne bu ñuy wax raw sax moom moo ma raw. Mais comme bëggul bëreeg man, moom tamit mooy loolu quoi, am na ñeneen ñu nekk sama kanam waaw.
Kon daal Zos daal moom bëgg nga mu may la.
Waaw, mais Zos bëgg naa ko, Zos, grand Zos. Grand Zos, jàpp si waay.
Ci yow. Ñi jaay, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, ñu ngi leen di ziar. Salaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen di ziar, di leen nuyu yéen ñëpp. C'est que bon, man daaroo ma yónni te kii sama du sama mbër, sama doom la quoi, parce que sama loxo la yaroo, ci la màggee. Mu nekk nit koo xamante ne nag ku intelligent la. Du affaire mbër bi moo ma booleeg moom, parce que dafa mobiliser lu bari fii ci koñ bi, xale yu bari, presque ñu bari moom leen mobiliser. Te man damay def damay violence, dama ci doxul, bugguma ko. Te dama koy gis carrément muy kii booy yu bari di leen temporiser, di leen dugalaat ci beneen axe, di leen won ne carrément que ne aduna bi du violence. Comprendre ku ci nekk xale am nga lu bari loo xamante ne mu ngi sa kanam, l'avenir est devant toi. Comprendre nga, du ay affaire folie, du affaire ñàkk fayda. Xale li avenir nekk ci kanamam, parce que yaayam da ko yaakaar, papaam yaakaar ko, ñu bëri yaakaar ko. Kon nag kuy topp booy bi da nga koy dimbali ci loolu, da nga koy dimbali ci loolu, am fulla, parce que dafa am fulla ci boppam. Parce que man damay waxtaan ak moom, damay toog di waxtaan ak moom, ma analyser xelam, comprendre, parce que man du ma wax n'importe qui. Bu nekkoon n'importe qui wala mu nekk boo yoo xamante ne, parce que ba âge sama loxo la yaroo bii, bu de ko ne woon ndey man lay woo, xam na, xam naa ma teg ko ci yoon. Mais Yàlla def na tey nag liñ doon li ñu bëggoon mu ngi ci moom, waaw.
Ban conseil nga koy jox?
Conseil bi ma koy jox rek mooy que li mu def baax na. Gis nga supporter am yi moom la am, Kër Massar la am, Kër Massar bàyyi nañ ko xel, na leen bàyyi xel, mu bàyyi booy supporter yi xel, mu jàppale leen, booy tamit jàppale ko. Comprendre nga, muy toog individuellement ak booy di leen conseiller.
Macha Allah, am na solo, jaajëf. Mais Zarko ak Sa Thiès boobu combat.
Waaw, combat bu neex la, combat bu neex la, combat la boo xam ne tamit en tout cas xam naa ne ku si gën a mobile, ku si gën a liggéey doole moom yaa siy génn quoi. Ku si gën a mobile, gën see liggéey doole, yaa siy génn quoi, parce que du combat boo xam ne combat masse la ngay andi pour ñëw tax, parce que ñoom ñaar ñëpp ku si nekk dafa am rapidité ak benn façon bëre bu ñu yor quoi, waaw.
Kuy favori?
Non, actuellement Sa Thiès mooy favori nag, parce que ñi mu bëreel Zarko bëreegul ak ñoom, te Sa Thiès moo ko mujjee daan.
Gis nañ tey Papa taxawaay bu mu am ci làmb ji, muy Papa Boy Djiné.
Non, loolu taxawaay boobu yéen a ko gis, man gisuma ko sax, parce que moom loolu devoir am la. Papa man ak moom du jàmbur de, moom sama ndijaay akkan la, sama rakku yaay la, sama ndijaay akkan, deret moo ñu boole, su naawee damay naaw. Donc moom lu mu war a def si làmb rek la def. Waaw, lu mu war a def rek la def, te tey taxawaayam rafet na comme yaa ngi koy wax ni, alhamdulilah, noonu loolu lañ bëgg si moom. Maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm ak jabaram Ndeye Gueye, suma famille bi nekk Géejawaay, maa leen di sant ñoom ñëpp, Buri Diop, Aïda Fat Diop, ñoom ñëpp maa leen di sant, ak waa Géejawaay Gunaas bi yëpp maa leen di sant bu baax, di sant waa Kër Massar yëpp, population Kër Massar maa ngi sant ñëpp, di sant monsieur le maire bu baax a baax a baax. Gis naa nu ma taxawoo, nu ma jàppale, jënd na ay billets yu bëri ba pare may ma ay car. Moo tax population Kër Massar kenn desul, ñëpp dem, ñëpp dem nañ. Maa ngi sant bu baax Mbay Défoncé, nit ku baax la Mbay Défoncé, kontaan naa si moom bu baax, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Mbay ka bologu billet la ma jëndal, Mbay ka borom daral bi ak waa daral bi yëpp, ñëpp a ma ñaanal. Maa ngi leen di sant bu baax. Papa Sall gaynde daaru, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, gis naa nu ma taxawoo luuti gaynde gi, gis naa tamit añi regroupement bi lépp doy na moom ak Soda Ndioba Gueye, ah mère Kecc, ah Ndeye Gueye, waañ bi yëpp quoi, Ndeye Lawbe, waañ bi yëpp maa leen di sant ñoom ñëpp. Issa borom port jën yi lépp moo ma ko jox, pa tubaab inte 6, maa ngi koy sant bu baax. Kanji production maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm Kanji, ah ama États-Unis maa ngi koy sant bu baax, ak waa famille Coy bi yëpp maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Grand Maysa, grand Maysa gis naa bu baax li mu si def, maa ngi koy sant bu baax. Mbaye Gueye maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Ah ma Paul États-Unis maa ngi koy sant bu baax. Khadim Fall Marseille maa ngi koy sant bu baax a baax a baax.
Di sant Alou Nante, suma copain, suma waay, maa ngi koy sant bu baax. Xam nga, di sant tamit, xam nga, ku si mel ni tamit, xam nga, sama waa écurie jëf soog a nekk bi, mbër yi, ñoom ñëpp maa leen di sant, di leen gërëm, parce que gis naa ni ñu taxawee si bis bi, sonn si, bëgg ko. Di sant suma président écurie Modou Fall ak staff bi, Abou Sey, Seddo, Maser, ñoom ñëpp maa leen di sant. Su may xarit nag, du ma lim benn, du ma lim tur, mais samay xarit maa ngi sant. Waaw, may ma tuuti rek. Samay xarit maa ngi sant ñëpp, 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 ak waa Guédiawaye, waa Kër Massar, maa ngi sant ñëpp. Di sant bu baax a baax a baax ku si mel ni tamit Xulio Zil Xulio, gis naa lu mu def si bés bi. Cheikh Dame, gis naa lu mu def si bés bi. Maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax. Kontaan naa daal, kontaan naa bu baax. Képp ku ma fàtte rek, nga xam ne tamit coono moo ma jàpp pour l'instant nii.
Macha Allah, am na solo, jaajëf.